Seq ñu taxaw arbitré. Te bu boobaa nag nañ àtte dëgg nag ñoom kenn ku ci nekk nañ la wax lay sa warugar ak fa nga war a taxawee ak na nga war a def. Ku ci nekkul ci dëgg nañ la ko wax, te bu kenn far sa doom, bu kenn far sa sët. Islam dema dema dem ba étape yooyu mu di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp, ba bu ñu demee ba ànd mënta amati nag sax mu conseillé la ne la boo koy fase bul ko fase fase moo xam ne boo rëccoo wala nga regretté wala nga yedd sa bopp wala sa xarit yedd la doo ci mën a deltu gannaaw. Waaye na nga ko fase ci condition yoo xam ne ci biir idda ji soo regretté wala mu regretté da ngeen mën a delluwaat. Loolu lépp di islam traité ko ba mu àgg. Boo jógee ci biir kër gi ba ngeen am soxna, ba ngeen am doom, islam doog a ñëw nag ci responsabilité sa diggante ak doom ji, wax la bu ganee àdduna ba ca bisub juróom-ñaari fan yàlla la ci islam sant la nga ko war a defal ci xeetu teraanga, tàmbale ci tudde ko tudd wu baax wu sell woo xam ne bu màggee day référé wu, day jël tur turandoom def ko muy référence. Nee na ci cadeau yi ëpp solo ci yi ñu koy may la. Waaye bu demee ba doon mag nag, mu ne la deuxième cadeau bi ëpp solo nag mooy nga jàngal ko, yar ko. Doom loo ko fi bàyyil ak loo ko mën a faggu lu dul jàngal ko ba mu xam li mu war a xam, nga yar ko ba mu war a mel ni mu war a mel, amul njariñ. Kon na nga ko jàngal, yar ko, toppatoo ko ba bu màggee man boppam. Boo jógee ci kooku ba tey ci ñi nga war a taxawu de ci sa responsabilité ci kaw àdduna, mu ne la boo jógee nag ci sa njabootu bopp nga ñëw ci li la gën a jege muy say jege ñaale, ku ca jiitu sa ñaari wayjur. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Taxawu leen, yor leen fañ la féete woon ba nga mënagul dara, buñ demee ba ñëwin mënatuñu dara, nga féete leen foofu. Kon islam kon bokkut ak civilisation occidentale bi nga xam ne dalaa wax ne la mag mi kat bu demee ba doon mag, te nga xam ne amalatu la njariñ, bu mu la yàqal sab liggéey, demal ci maison de repos rek déposé ko fa, ñu yoral la ko une semaine bu nekk nga jaar fa. Islam ne la déedéet. Fàttalikul wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma an yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin wallaahi wala tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa waxfid lahumaa janaaha zulli mina rahma wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saxiiraa. Seetal yooyu enseignement. Fàttalikul ne ba ngay doog a ñëw jamono ba ba ngay mësër, loo man ñoo la ko mënal. Boo lekkee ñoo la ko jox, boo woddoo ñoo la wodd, ñoo la taxawal sa njàng, taxawal sa formation, ba loo man ñoo tax nga man ko, loo xam ñoo tax nga xam ko. Kon nag ñoom bu ñu demee ba toll ci ak tële nag, dangaa war a fàttaliku, delloo leen njukkal, yërëm leen, di leen suturaal, di muñ seenu tàngoor, seenu naqari deret, seeni bang-bang lépp na nga ko muñ, di wax ak ñoom wax ju teey, wax ju yiw, di leen wéttali ci sa jëmm, di leen wéttali ci sa alal, di leen wéttali ci sa man-man ak sa am-am. Nga gis kon islaam. Boo jógee ci ñooñu, ci ñi la gën a jege muy ndey ak baay, bàjjen yi ñëw, nijaay yi, jarbaat yi ak ñi nga bokkal askan yépp, mu ne la moom it wa aati sal qurba xaqahu. Ñi nga bokkal askan woo xam ne deret leen boole, te nga tane leen ci am-am wala man-man, xamal ne bu la Yàlla sagalee ba def la lu mu leen defut, jox la lu mu leen joxut, la nga yor ak la nga man seenub cëre nga ca. Kon nag bul jàpp ne la nga leen di may, la nga leen di jox, loo leen di may la. Alxuraan doo ca fekk mukk dimbaleel sa mbokkum jege ñaale, waaye wa aati sal qurba haqqahu rek lañ lay wax. Mooy sa bokk yi sës ci yow, ngeen bokk askan, la nga leen ëppalee seenub cëre nga ca, jox leen ko. Kon na nga leen taxawu ñoom itam. Boo jógee ca loola, islaam ne la yemagut kat, dama laay def xalifatan fil ardi. Kon nag yaa war a taxawu li ñi nekk ci kaw suuf, yaa war a taxawu li nekk ci kaw suuf, bu yem ci sa bokk képp. Ñi nga xam ne diine la booleeg ñoom itam, waaye bokku leen ci wàllu askan it, ñoom it dafa am lu war ci ñoom. Innamal mu'minuuna ixwa, kon nag fa aslihu bayna axawaykum. Jógee nga ci bokk deret gi, ñëw nga ci bokku diine gi. Kon nag julit julitay mbokkam, parce que ki nga bokkal ndey ak baay te bokku leen diine sax, ku ci njëkk a génn sa morom, sa morom du la donn. Kon nag bokkuk diine gi mooy gën a foor sax bokku askan. Mu ne la kon julit julitay mbokkam.
Kon nag fa aslihu bayna axawaykum, kon nag liy rafetal ak a yéwénal li ngeen bokk, na nga ci góorgóorlu taxaw sa mbokk jullit ci ni nga leen war a taxawoo. Fa aslihu bayna axawaykum. Loolu lépp kon bi nga jógee ci ñooña, mu ñëw ak yow ci ñi nga xam ne bokku leen askan ci wàllu deret, bokku leen diine, waaye yéen a bokk nag ak aadama yéetu nag, ak aadama boole na leen. Yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida. Na ngeen ragal seen boroom mi nga xam ne moo leen bind, ngeen bekk benn origine bu ngeen bàyyi ko. Kon diine jooju muy aadama, koo ko bokkal ku nekk it am na loola war ca moom. Kon ñi nga bokkal aadama te bokku leen diine, bokku leen askan itam, am na loola war ci ñoom. Laa yanhaakumu llaahu ani llaziina lam yuqaatiluukum fii diini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna llaaha yuhibbul muqsitiin. Bul wax ne ñi kat ay chrétien lañ wala ay juif lañ, bokkuñu diine, déedéet. Yàlla digal na leen la ngeen seq ci wàllu àdduna, muy cohabitation pacifique, muy dëkkandoo ju rafet, jëflante ci wàllu àdduna ci kemtalaayal la ngeen seq te diina dàqu ko, ci dimbalante ak yërëmante. Loolu ni la ko Yàlla sant ci biir julli yi, ni la ko sant ci ñi nga xam ne sax bokku leen diine, ndax yéen a bokk ak aadama yi, yéen a bokk am réew, yéen a bokk ab société. Bi Yàlla noppee ba lim ñooñu ñëpp ba mu jeex, mu ne la kon ma ñëw nag ak ñi nga xam ne tey duñu ay doomu aadama, waaye nag ci kaw suuf la te yaa leen war a taxawu, muy ñi nga xam ne tey ay boromi bakkan lañ yoo xam ne dañuy lekk ni ngay lekkee, di naan, di nelaw, di jóg, di dund, di dee, muy bëy may ak rab yeeg ñëpp it. Sunu borom subhaanahu wa digal la it nga sàmm leen, sàmmonte ak seen orma. Ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla tabbal na ab jullit ajjana ci xaj bu mar, xaj bu mar bu mu fekk muy yalkat, mu yërëm ko, jël ci aw dàllam tàng ndox jox ko mu naan ba màndi, Yàlla tàbbal na ci ab jullit. Parce que njolloor dafa jot, mu mar dem ci sayaan, xool xool amul lu mu naane moom jullit bi, mu jël dàllu mukkeem sëgg yoor loxoom ba jot sayaan gat di tàng di naan ba màndi, siggi fekk ab xaj boo xam ne mi nga taxaw tiim sayaan ga, mu wóor ne mar wi mu fi indaale li fi indaale, waaye moom pexe yi mu am pour mën a am dàll wam tàngee amu ko. Yërmande joojee tax muy jël ci tàng dàll wa di tàng di ko jox ba màndi, sunu borom tàbbal na ci nit àjjana. Waaye sunu borom dugal na sawara muus moo xam ne dafa lëjëleen as ndaw buy togg muy wall wale ci kawam, mu mer ba yeew ko ba muus ma fàtte ko yeewi, ba muus ma dee ngir xiif, Yàlla tàbbal na ci jigéen sawara. Kon nga xool doomu aadama responsabilité bi ko inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, Yàlla yëmalew ko mboolem lu nekk ci kaw suuf ak ku nekk ci kaw suuf ku nekk, islam dafa ko digal mu taxawu ko. Ba sàggane bëy ma mi nga xam ne sax du doomu aadama, nit ki tàbbi na ca sawara, waaye fonk bëy ma ak jëf ndigalu Yàlla ci moom, Yàlla tàbbal na ci nit àjjana. Naka noonu géej yeeg ak dex yeeg environnement bi ak nature bi lépp, sunu borom subhaanahu digal jullit bi mu fonk ko. Kon nga gis foofu kon loo xam ne kon wan na la fii sumoliyatul islam. Kon ci deuxième part, deuxième étape bi, kon joxe nañ ñaari argument ci sumoliyatul islam. Xaw ma yéen a ngi may siiwar wala déet. Joxe nañ leen ko ci ëmb gi mu ëmb àdduna ak alaaxira, waaye jox nañ leen ko it ci ëmb gi nga xam ne ëmb na ko warugar wi war sa diggante ak sa borom ak warugar wi war sa diggante ak yeneen maxluqaat yi. Waajib bi la war baynaka wa baynal xaalix mi la bind ak entourage su xaalix bi muy kabineem, waaye waajib bi la war ci diggante bindeef yépp ba ci doj yi sax ak géej gi ak dex yi ak rab yi lépp. Kon muy sumoliye boo xam ne bu yaatu la. Waaye nga ñëwaat sumoli bi mën koo jàngaat baneen it ci wa ma min naa iyatu tatbiix, min naa iyatu tatbiix. Xoolal jaamu Yàlla, xam nga loo cay def lu ne sunu borom subhaanahu mooy programme bi ngay defal Yàlla. Waaye ci sumoliye boobu da nga cay fekk xeeti jaamu Yàlla yi nekk farata, Yàlla farataal ko ci jaam. Lu ci jiitu julli juróom, gannaaw imaan bi ñu waxan. Sunu borom ne la wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar.
Na ngay saxal julli, waaye na nga bàyyi xel ci nag julli gi Yàlla considéré muy julli, mooy julli gi nga xam ne day jaar sa diggante ak def lu bon ak wax lu bon. Waaye na nga bàyyi xel ci ne na bala ñuy àgg sax ci jullit, ci imaan ba la ñuy tàmbalee. Waaw, xam nga imaan laa njëkk na wax, mooy li Yàlla moom ak entourage am. Yàlla ne la, Yàlla ne la ci wàllu gëm Yàlla, laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Seetal loolu, gëm Yàlla cërub Yàlla, waaye Yàlla ne la sama cër bii kat ngir ma nangu ne jox nga ma ko kat, laa la sant ci sa mbokkum jullit, mais muy cër ba nga ko war a joxe da nga ko koy jox. Xoola rabtu gi mu rabtu cër bi nga koy jox moom Yàlla te bokk ko ak kenn, rabtu gi mu koy rabtu ci cër bi mu la sant sa diggante ak sa bindeef. Nga xam ne gëm Yàlla gi lu mat mat sëkk, nga jox Yàlla cëram ba mat sëkk ba bàyyiloo ko ca dara, waaye lim la sant ci bindeef yi joxoo ko ko, Yàlla ne d'accord gu ma de, ngir ma nangu ne li nga ma jox mat na, sart la ca li nga jox li ma la sant ci bindeef yi da nga koy def. Xoolal, laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi. Déggal boobu waxaat ne la wala si nafsi bi di yonente bay wax, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne bakkanam moo nekk ci sama loxo ne lan tu'minoo lan tadxulul janna hatta tu'minoo, du ngeen mën a tabbi àjjana lu dëggeen a gëm Yàlla. Waaye lan tu'minoo hatta tahabboo, seenu gëm Yàlla it Yàlla du ko nangu lu may da ngeen a soppante bëggante. Dellu waxaat la ne masalul mu'mini ci wàllu solidarité bi mu la sant ci diggante jullit ak jullit, muy taxawaay bi nga war a taxawu sa jullit te liman ko léegi, ne la masalul mu'mini fii tawaadduhim fii tawaddudihim wa taraahumihim ka masalil jasadil waahidi isastaka min um udwun tadaa lahu saa'irul jasad bi sahri wal umma. Nee na solidarité ak entraide ak fraternité bi war a nekk diggante jullit ak jullit dañoo war a mel ni jënn jëmm woo xam ne ay cër ko seq. Ni ki nga xamee ne sa jëmm ji ay cër seq, baaraamu sangalañ bi ci gën a tuuti, bu fekkee ne am na mettit wu ci dal ñépp a koy yëg, waaye bànneex bu dal cër yi itam ñépp a koy yëg. Waxtu woo sexee sukkër neexit wa wala nga sex lu neex, cër yépp ay kontaan bég. Nee na noonu it moo war a am solidarité bi war a jaar diggante jullit ak jullit. Mu ne nag solidarité boobu war a jaar diggante ak jullit ak jullit nag, li feek amut duma leen nangul seenu gëm pour ma signer leen ne gëm gi ngeen ma gëm mat na, cër bi ngeen ma jox mat na, li ma leen sant ci wàllu dimbalante ak yërëmante seen jullit da nga koy mën a def. Ba tey ci rapport bi nga xam ne muy sumulatu islam, nga xam ne tey du jaageen rek da ngay jox Yàlla cëram ba mat sëkk sàggane bindeef yi, wala nga jox bindeef yi seen cër ba mat sëkk sàggane Yàlla. Waaye sumulatu islam mooy da ngay jox Yàlla cëram ba mat sëkk, jox bindeef yi seen cër ba mat sëkk, Yàlla doo ko nangu nag ne sa liimaan mat na, sa islam mat na. Xoolal sumoliye bi foofu, xoolal sumoliyatu islam foofu ci boobu zaawiya. Ba tey Yàlla ñëwaat ci yow ne la man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yusi jaarahu. Déggal loolu, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yusi jaarahu. Ku gëm Yàlla gëm na bis penc dana ñëw, soo nekkee ak sa dëkkandoo bul ko lor. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yusi jaarahu. Ku gëm Yàlla gëm na bis penc dana ñëw, boo dekkee ak sa dëkkandoo bu ko lor. Déggal boobu. Kon nga xam ne liberté nday wóoti tey sa kër gi nga moomal sa bopp, tabax ko ba mu àgg, nga dugg ci biir, du caagee ne lu la neex def fa, lu la neex wax fa. Wax ja ngay wax ci biir kër ga ak jëf ja ngay jëf ci biir kër ga, bu créer bruit boo xam ne day dugg ci geneen kër déranger ko, bu baa loola dàqonte na ak gëm Yàlla. Seetal gëm Yàlla googu ni mu ko rabtoo ak war ma ji nga war a jox sa mbokkum julit. Ba loo gëm-gëm Yàlla tey tooñ sa mbokkum julit ci alalam, di ko tooñ ci njabootam, di ko tooñ ci la nga xam ne mooy jëmmi boppam, Yàlla nee na loo ma gëm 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 ak loo ma jaamu jaamu nungooguma. Xool boobu sumoliye ba tey dellu waxaat ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Xoolal foofu luy bëgg a tukkal àdduna léegi tey. Tey daay ay yi ngay yiy tàkk ci àdduna bi yépp ba ci suñ réew mi tey. Xoolal communication tey li muy tukkal ci àdduna bi tey.
Xoolal tey réew mu mel ni Sénégal di ay jullit tey.